Xam ngeen ni itam fa tabarakallahu li nu séq mooy tax suba, bëccëg, ngoon, seen xar-xaru kanam mi ngi ci xol bi. Waaw. Waaw, seen xar-xaru kanam mi ngi ci xol bi. Ndax li góor gi ëmat luum waxoon Sëriñ Babacar Sy, daf ko tàggu jëm këram, moom góor gi ëmat luum dem, waxtu wi matul mu dellu si. Góor gi ni ko looy wut seeti? Mu ne ko namm la. Mu ni ko nga jóge fi léegi matagul waxtu. Mu ni ko tuuti ma dof ci diggante bi. Waaw, ni ko tuuti ma dof ci diggante bi. Ni ko nag waaye baal nu àq, kenn xamul lan la. Waaw, ni ko mag ñépp ci yem. Waaw, kenn xamul lan la. Bu nu fiy jóge 5 minute rekk nu dof. Waaw, kenn xamul lan la. Mu ni ko lenn laa koy muñe. Mu ni ko ah dinaa fexe ba ngeen soxla nit 2 at di ko wut te du ngeen ko gis. Waaw, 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 waaw. Mu ni ko loolu laa koy muñe. Waaw, dinaa fexe rek ba ngeen soxla nit 2 at di ko wut te du ngeen ko gis. Waaw, waaw, waaw. Ba tax na ñoom ñooy sunu dund, seen fàttaliku mooy sunu dund di sunu naan, seen fàttaliku itam mooy sunu saafara ci jàngoro yépp nag. Waaw.